Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhuna Alxadim radiallahu taala anhu. Ñu ngi sant Serigne Saliou Mbacke radiallahu taala anhu, tey ñaan sunu borom yokk ay leeram, dolli nu ko fayal. Di ñaanal Cheikhuna Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, yàgg ko ànd ak wér, nu yàgg ànd ak moom liggéey bi, Yàlla defal ko ci lu kawe njortul jaam ñëpp, te lépp nu ànd ko ak moom. Di ñaanal bu baax Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy taxawal, di ko jaarale ci wet yu fasantikoo ba ci As-Samadiyya, moo xam télé bi la wala rajo bi wala yeneen anam yi. Ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala gën ko cee kàttanal ba liggéey bi mu sumbal sëriñ bi mu am ci lu kawe njort. Ginnaaw loolu nu fas yéene dikk ci lenn ci li nu Yàlla baaxe ci darajay sëriñ bi radiallahu taala anhu, ci dégg-dégg ci bayit wi nga xamante ne neewaana jàngkati xasida yu toog te du ci moom lañuy waxtaan, muy bayit bi sëriñ bi wax: diraayati min faydi rabbiyal alim, riwaayati faydu madinatil ulum. Mu wax ne diraayaam, te danañ ñëw ci baatub diraaya mooy lan insha Allah, mi ngi bàyyikoo ci faydu rabbihil alim, muy bëbbaluk baawaanaluk boromam mi nga xam ne mooy aji xam. Fayda it insha allahu taala danañu ci dikk, niki noonu danañ dikk ci baatub rabb, danañu dikk it ci baatub alalim. Mu teg ca ne riwaayat yi faydu madinatil ulum, sama salo mooy bëbbaluk madinatul ulum, mu bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon danañu dikk ci riwaaya mooy lan, danañu dikk itam ci madinatul ulum ak lenn ci li nga xamante ne bii seetlu nanu ko ci bayit bi, ci ay seere yu ko sëriñ bi defal, nga xam ne baaxoo na ko def ci mboolem lu mu bind, dana def ci biir loo xamante ne ci kaawteefi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, ndax nee na léppam mu'jiza la ci mu'jizaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam dana dugg ci karaamati xattu yadi, te mooy sama xarbaax, mooy saa mbindum loxo. Loolu nga xamante ne bii waxoon na ko jëmm ja ko woyoon woyu arab wa, bam ko xoolee ba noppi rafetlu ko, da koo xamal ne nguri day mën naa defar kàmbaar, waaye def ci lema ko të. Day mel ni kàmbaar mooy néeg boobu nga xam ne moom la yemb di defar di ci denc lem gi. Nguri nag mën naa defar kàmbaar boobu, waaye mënu caa def lem. Kon def ay bayit yu neex yomb na ci ko dégg arab te am ak may ci woy, waaye def ci bayit mbóot moo xam ne day àggale ci Yàlla, mbóot moo xam ne day may ngërëmul Yàlla, mbóot moo xam ne day ràmm nit ki, mbóot moo xam ne bu yëngutoo ci nit ki borom mën naa dugg ci taal génn te bu ca jële wutub sedd du ci jële aw tàngoor. Loola moom ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu ci la nu ko gisee. Kon nu fas yee ànd ak yéen insha allahu taala ci bayit boobu nga xam ne mooy diraayati min faydi rabbiyal alim, riwaayati faydu madinatil ulum. Kon day mel ni bayit bi soo ko xoolee baatu diraaya moo ci njëkk, waaye da ko laaf ci boppam, wax ne diraayat yi sama xam man go ànd ko xereñ, ndax baatub diraaya mi ngi jóge ci dara yadri, Muy xam na ko ba noppi itam xereñe ko, xam goo xam ne dafa ànd ak xereñe, loolu mooy diraaya, te mooy xam kaw ga, xam biir ga, xóot-xóot yi ca nekk yépp nga xam ko. Moom diraaya moomu nag, baat bi nga xamante ni bii ci la bàyyi ko mooy dara jooju ma wax. Soo ko xoolee ci anam yi wuute ñëw na ci alquranul karim. Kon baat la boo xam ne alquran jox na ko paal lool lu mat 29 yoon. Soo demee sax sunu borom ma ngay wax qul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adraykum bi. Wax yonent bi ne ko nee leen bu sooboon Yàlla day duma ko jàng ci yéen, waaye itam duma leen ko gën a xam. Mu mel ni kon baat la boo xamante ni ñëw na ci alquranul karim 29 yoon. Baat boobu nag moom la sëriñ bi jëfandikoo foofu ci njëlbeenu bayit bi, mu nuy junju ilmu diraaya, muy xam-xam bi nga xam ne benn la ci xam-xami lislaam yi. Ndax lislaam bu ñu waxee sharia day mel ni wenn tur la wala benn xam-xam la boo xam ne day boole ñaari maanaa, te mooy ilmu riwaaya ak ilmu diraaya. Soo leen boole ñoom ñaar mu jox la ilmu sharia. Xam-xamu saloo ak xam-xamu yëg-yëg mënees na ne xam ba xam la ca biir, kooku daa bokkut ak saloo rek loo xam ne dañ la ko nettali nga jële ko ci ay boroomi xam-xam. Loolu nag ñaari xam-xam yooyu soo ko boolee ci nga doog a mën a def jëfi saayir yi ak jëfi baatin yi, te mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne kaw gee koy def ak jaamu Yàlla yi nga xamante ni biir gee koy def. Soo leen boolee ñoom ñaar ci la jaamu Yàlla gi di doog a mat. Ndax xam-xam yi dafa am ay xaaj. Ilmu riwaaya am na, mooy li nga xam ne boroom xam-xam ci nga koy jëlee, mu jëlee ko ci boroom xam-xam boo xam ne ndëgër laay la ba mu àgg ca cosaan la. Ilmu diraaya it am na, dana doon xam-xam boo xamante ne bee ma waxoon léegi da ciy dugg, waaye dana koy romb. Am na it lu ñuy wax ilmul qiyaas, muy loo xamante ne ay tegtal ak settantal ak lay ngay def di tëral ay wax ba génnee ca loo xam ne dana doy sëkk ki nga xam ne am xelam daa matutoon, wala ak ngëmam dafa rëng-rëngi woon, wala ak déggam desoon. Noonu la amee it ilmul xaqaayiq wal munazalaat wal muamalat, muy xam-xam yoo xamante ne mujaahada koy may, muy xeex sa bakkan, sellal. Boobu xam-xam nag mooy bi ci gën a kawe, boobu itam dugg na ci ilmu diraaya. Nitu Yàlla la ko sunu borom li xamal danay bàyyi ko ci noonu ma ko waxee fayd, muy baawaanalu Yàlla ga, bëbbalam ga, nga xam ne am na fooy toll sax buy ñëw ci yow malaayika du la ko jox, sa borom la koy jox mubasharatan. Loolee bokk na ci li ñuy dégg ci wattaqullaha wa yuallimukumullah, da ngeen moytu Yàlla, Yàlla xamal leen, da ngeen ragal Yàlla, Yàlla xamal leen. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. Bokk na ci déggin yi itam, te mooy képp ko ragal Yàlla, Yàlla dana ko wutal ab génnuwaay, te itam dana ko wërsëgale fu mu ko foogee wut. Ndax xam-xam, wërsëgu xam-xam des na ko foogee ci borom xam-xam jëlee ko fa, waaye dana bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala te du jaar ci kenn mu yotal la ko boppam. Waaye bi mu waxee diraayati jooju muy njëlbeenuk bayit bi, dafa wax ne men fayda rabbil alim, mi ngi bàyyi ko ci baawaanaluk sa borom mi aji xam. Baatu fayd danañuy gis sëriñ bi di ko jëfandikoo lu bëree bëri ci mbindam mi, ba sax dafa mel ni faydul xaniyil muxni am na xasida goo xamante ne bii noonu la tudd. Sëriñ bi nag Yàlla da ko may ak jagle ba lépp loo xam ne def na ko, jagle googu da cay feeñ ngir ràññatle ko ak lu keneen def. Alxuraan day am mu'jiza nga xam ne kenn mënu ko. Sëriñ bi itam ay mbindam kaawteef googu da cay feeñ, Muxjisa la ci muxjisaatu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye dafa wax ne karaamati xattu yat yi, sama teraanga mooy te mooy sama xarbaax, mooy sama mbindum loxo. Lool nag yaatu lool, des na ci dégge bëri gim bëri, des na ci dégge anam gim ko waxe, arab bu kawe bi nga xam ne ba fii nu toll gisaguñ ko ko man ca jamono ba nga ko waxee ba léegi. Des na ci dégge yi muy jëfandikoo ci biir ci anamuk balaaxa, ni muy ràbbe turu Yàlla yi, ni mu koy ràbbaleeg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu koy dëppaleeg ñaan yu méngoog moom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeen ga, ba noppi ñaan ci aajo joo xamante ne day ànd ak teggin yoo xamante ne soo déggee ñaanin wi da nga xam tur wi li muy firi, muy tur wi mu jëfandikoo, muy tur Yàlla ak tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam da nga xam ne ndekete teggin yu toll nii moom la ñuy ñaanee ci tur wii. Am na tur yoo xam ne ku ko yëkkati ñaan ci Yàlla lu tuuti day mel ne xamul tur wala muy tekki, waaye joxut dëgg dëgg tur woon ak gëddaam. Yooyu yëpp ak yi ma munta wax, yi ma xamut, dugg na ci karaamati xattu yat yi, waaye itam bokk na ca mbóot yi nga xam ne moom lay làmbal bayitam yooyu wala turi xaside yi. Ndax boo jëlee baatu faydu mi ngi lay jox 180. Alxani mi ngi lay jox 991. Almuxni mi ngi lay jox 1031. Bu fekkente ne bi alif gi waññaale woo ko, ndax boroom xam-xam yi fànn gii may jëfandikoo danañuy bàyyi alif, danañu koy faral di jëfandikoo. Su boobaa lim bi lépp lépp mi ngi lay jox 2200. 2200 boo ko séddalee 40 yoon mu jox la 55 tolloog mujibu di turu Yàlla woowu nga xamante ne mooy aji wuyu ji. Baatu faydu boobu nag, fayda mi ngi jóge ci faada yafiidu. Buñ ne faadal maa u mooy kasura xatta saala. Buñ ne ndox ma bëbb na mooy bëri na bay wal. Buñ ne faadal xayru mooy yiw wa bëri na. Baat bi nag rot na ci alquran juróom-ñeenti yoon ci anam yoo xam ne anam yu wute la, niki thumma afidu min haythu afaadu nnaas. Muhyiddin Ibnu Arabi radiyallahu taala anhu wax na ne alfaydu mooy li doon nekk ci béréb bi dem ba ëpp béréb ba. Béréb bu ne dafa am lu mu tollool. Loola nag bu ko feesee ba ëpp ko, loola la ñuy wax faada yafiidu. Sunu borom subhaanahu wa taala la kenn ku nekk xam na ne dara du ko ëpp moom. Kon bu ñuy wax faydu ci mbindeef mooy loo xam ne dem na ba àgg ci nit ki fees na ndabam ba mujj di walangaan. Loola di walangaan bàyyi ko ca ndabul jëmm ja, loola la ñuy wax faydaan wala alfayd. Kon day mel ni faydullahi subhanahu wa taala suñ ko waxee romb na maanaam moomu. Nee na moom Muhyiddin faydullahi mooy loo xamante ne du am ak téye, maanaam bu ko sunu borom di sotti dootu ko dakkal, dootu ko dagg, du ko am fenn fu mu koy yemale. Faydullahi laa yutasawwaru fihi maskun wala qabdun wala inqitaa. Nee na loolu mooy faydullahi. Sunu borom bu lay joxe ci faydoom ba du téye lam lay jox, te mooy du ko taxawal, du ko dagg, day sotti rek muy ñëw, dootu jeex mukk. Moom la sëriñ bi nag ne diraayati min fayd rabbi al alim. Nee na moom ak xamam mi ngi bàyyeekoo ci faydu rabbihil alim. Faydu boobu nag saa yu ko nit amee, ad-Dasuqi wax na ne bu boobaa dootu aajo woo ijtihaad, te mooy di góor-góorlu ci masala, di def teg ay yoonam ba génneel ko àtte, waaye lay dikk fa moom moo ëpp doole ijtihaad, te mooy lu mu bëgg a xam rek ci sunu borom la koy xamee. Mu mel ni baatub arab boobu mu jëfandikoo moom sëriñ bi, tur la woo xamante ne Tur la wu bari lu mu ñëw ci alquranul karim. Ñëw na ci alquran 977 yoon ci anam yi wuute. Niki inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ba sax yonent yu baree bari, wala mënees na ne yonent yépp, seen ñaan yi ñëw ci alquranul karim, bu dul ne lépp baatub ràbb lañ ci ñaane itam, wala lu ñu tëgg ci ràbb la ca ëpp moom lañ ci ñaane. Ba sax am na ñu wax ne mooy ismullahil azam. Muy tur woo xamante ne bii tur la wu màgg, muy tur woo xam ne mboolem martabay tur yi lépp dafa dugg ci biiram. Soo demee sax ca Mawaahibul Quddus, sëriñ bi radiyallahu taala anhu ma nga la cay wax li nga xam ne mooy rububiya, te mooy doon gi Yàlla doon ràbb, lan mooy melo yi koy wane. Mu wax ne faw xudura da cay nekk ca melo yooya, iraada noonu, muy xudura mooy kàttan gu amul lenn lum tële, iraada mooy nammeel, ilmu di xam-xam, xayaat dund. Yi yépp nag buñ ko waxee, buñ ne xam-xam mooy xam-xam boo xam ne lépp lu ñuy xam da koy xam ci anam goo xam ne dara du ca des. Xayaat dund goo xam ne du am fu mu tàmbalee te du am fu mu yem. Ak nekk qaadir, murid, aalim, xay, ba noppi nekk farid, doon ku beru, doon kenn. Yii ñooy sifaatu rububiya. Kon melo la yoo xamante ne ci jëmm jooji muy nekk moom la ñuy wax ràbb. Moom la sëriñ bi wax ne nag ci faydoom ci la lii di jóge, deraayaam mooy ak xamam. Kon faydu ràbb dafa am ñaari xaaj. Li ñuy wax faydul jamaal dafa am ak faydul jalaal. Mooy loo xam ne ci jamaalullaahi la bàyyi ko, sunu borom tëbb ko, ak loo xam ne ci jalaalullaahi la bàyyi ko. Moom nag baatu fayd bi da ko bëmbëstal, kon manees na ne mën naa làmb ñaari faydu yépp. Ci la xam-xamu diraayam di bàyyi ko, waaye mu melale sunu borom al alim, Yàlla mi nga xam ne aji xam la. Buñ ne aji xam, génnewuñ ci benn xam-xam, moo xam xam-xamu zaahir la, moo xam xam-xamu baatin la. Donte xam-xam yi nag wuute nañu, moo xam xam-xam bu nit mën a def ci am xelam rek, sunu boroom peeg na ko. Xam-xamam ba itam amul fenn fu mu yem, amul lenn it lum dul xam ca nam koy xame. Kon mu dikk ci riwaayat yi, muy samak saloo, sama nettali. Riwaaya waxoon naa ne mooy xam-xam boo xam ne danga koo jële ci ndëgër laay, te mu bokk ci xam-xami sharia yi moom ak xam-xamu diraaya. Moom moomu nag nga xam ne riwaayam la, bu dee kudut moom da ngay jële ci borom xam-xam boo xam ne ndëgër laay la, waaye nee na moom sama riwaaya man faydu madinatul ulum la, muy baawaanalug yonent bi nga xam ne mooy buntub xam-xam yi. Yonent bee fees dell di sotteeku ci sama jëmm ji, foofu lay jële man li may nettali. Kon nit Yàlla yi am na ci ñoo xam ne ci ilham la ñuy jële, am na ci ñoo xam ne ci ku leen tiim la ñuy jële, waaye sëriñ bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay jële. Kon ñaari xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy tax nit doy, wala ñu ne mooy tax jëmma doy, wala ñu ne mooy tax ab xam-xama doy, bii ci Yàlla la koy jële, muy ak xamam la muy saloo ci yonent bi la koy jële. Kon daal sëriñ bi radiyallahu taala anhu, xam-xam bi nga xam ne moom la yore mooy xam-xam bi mat sëkk, Mooy xam-xam bi doy sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy madinatul ulum, mooy dëkkub xam-xam yi. Moo xam xam-xam booba xam-xam la bu ñuy fàgg wala xam-xamu may, bu ci nekk moom la ko Yàlla jox subhanahu wa taala, ku ca am moo la ca jox. Moo xam xam-xam la boo xamante ne ñépp a ko tax a jóg, wala xam-xam boo xam ne ñépp am nañ ci wàll, ñennat am ci wàll, wala xam-xam boo xam ne ñenn rek ñoo ca am wàll, te mooy ay benn benn ñoo ko attan wala ñoo ca attan. Yooyu yépp dugg na ci madinatul ulum. Xam-xam boo xam ne dafa leer nañ, laajut indil aw lay, ak xam-xam boo xam ne day laaj teqantalal ko nit ki ma doog koo xam, benn xam-xam génn ci. Xam-xam boo xam ne kas foo koy maye, ak xam-xam boo xam ne Yàllaa koy jaarale ci leer dugal ko ci ab xolam, wala mu yónni malaayika mu wax ko, muy ilmul wahyi. Yooyu yëpp wala ilmul laduni dugg na ci biir madinatul ulum. Ilmul rububiyya dugg na ci, ilmul ubudiyya dugg na ci biir. Yonent boobu nag nga xam ne moom ci jëmmi boppam moom la ñu tudde tur woowu, te tur wi duppi ko lool, bàyyiwut ci jëmmam dara. Nee na yonent boobu ak bëbbalam ci lay saloo, mooy ak saloo moom sëriñ bi. Kon day mel ni mbokk yi, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla dollee fayal. Képp ku ko am war nga sant Yàlla bu baax a baax, ndax koo xamante ne bii de li nga xam ci Yàlla lay jóge, li ngay wax ci yonent bi lay jóge sallallahu alayhi wa sallam. Ku la am ku nekk war naa xam ne am na lu doy sëkk. Kon nu ñëw ci li nga xam ne ay benn benn la ci ay mbóot yoo xamante ne dina koy def ci ay bayitam, dina koy def ci mbindam, muy leer goo xam ne Yàllaa ko ko jox te kenn fekku ko ca, te ku ko mën a settantal saa yoo gisee mbindam dana bokk ca la ngay xamee mbindam, muy mbóot yooyu. Mu wax ne diraayat yi min faydi rabbil alim. Baatub diraayat yi soo ko bindee mi ngi lay jox 625. Indi woon naa ko ci njëlbeen ga. Min mi ngi lay jox 90, faydi di la jox 180. Rabbiya boo wañaalee sàdd gi muy ñaari baakon di lay jox 214. Alalim doon 181. Loolu mi ngi tolloog 1290 di fukki latifu. Latifu 100 la ak 29, soo ko fulee fukki yoon mu jox la 1290. Loolu sunu borom subhaanahu wa taala moo ko ko jagleel ci mbindam. Moo taxoon mu wax jëmm jooja ne ko nguri mën naa defar kàmbaar waaye def ci lema ko të.